Li ñu xëyee muy uni, ñu commencé ko par L'Observateur, li mu xëyee tey jële ci suba. Voilà, c'est bon Cheikh, on peut y aller.
Aywa, ñu dem itam fa nga xam ne moom moo di ca kaso ba, waxtaanee lu soxal wàllug yoon ak yoonal fii ci réew bu Sénégal. Xam nga ne itam boobu ak léegi mi ngi ci loxo yoon, moom Ndella Madior Diouf. Ñu ngi ñuy wax la nga xam ne nag moom lay dund ci li nga xam ne moom moo di kaso bi. Ndella Madior, les misères d'une vie carcérale, loolee la daal di pee lu ni mel. Ñu ngi wax itam li nga xam ne moom moo di bouclage ba am ci dossier am ak itam la muy xaar boobu ak léegi jëm ci li nga xam ne nag moom moo di procès, changement wu cellule bi ak itam silence, maanaam tekk tekkaaral bi nga xam ne rajo bile daal dina koy am, mu di Safir FM. Ñu dem ca bët gànnaar bu réew bu Sénégal, wax itam ndox ma fay walangaan ak itam guuta nga mu jural askan bu Sénégal. Podor ak itam Saint-Louis, ñoom ñooñee nag ñu ngi ci menace wi jëm ci eau bu barrage wi. Jàppal na itam leneen ci loo xamante ni gis nañu ko, mu di ay détails yoo xamante ni mu mel ni nag Moustapha Lo xam-xamam màcc na jëm ci wàll wi, nekk itam commissariat ba nekk ca OMVS, moom itam daal dinay àddu wàlluk yoon ba tey ak itam yenn ci ay kaddu yoo xamante ni daal dinañ koy yëkkati, mu soxal ay révélation jëm ci chèque yi nga xam ne dañu ko sàccoon ca trésor, caution bi nga xam ne itam amal nañu ko ci ngir rek daal di ba ñu dugg kaso. Loolu lépp mi ngi ci L'Observateur. Malawi Sénégal, xam nga ni itam dañ doon amal ab jongante nit ki démb, gaynde Sénégal nat nañ seen wàll ci li nga xam ne nag moom moo di Coupe d'Afrique des Nations ca Maroc. Ñu waxtaanee également naata ci li nga xam ne nag moom moo di page 4 bu L'Observateur, interview bi nga xam ne moom njiit bu réew bu Sénégal bi fi woon Macky Sall amal na ko, daal di rek weddi ba set yenn ci ay kaddu yoo xamante ni Elimane jëwriñ ji moom Ousmane Sonko yëkkati woon na ko fii ci réew bu Sénégal, jéem itam ci ay chiffres ak yeneen yu ni xeetoo. Nee na ma ngay ñaawlu baax baax lu ni mel. Daañu waxtaanee an lan moom moo tax ginnaaw L'Observateur, beneen ab yéenekaay.
Beneen yëglekaay bu ñuy jàll muy Enquête, Cheikh.
Enquête dikkaat bu baax a baax ci contre attaque bi nga xam ne moom njiit bu réew bi woon président Macky Sall daal dina koy amal jëm ci gouvernement bi fi, rawatina ki nga xam ne moom moo di Elimani jëwriñ ji di Ousmane Sonko. La mu xamle moom moo di nag ba muy dem, indice yi mi ngi woon ci vert, waaye rouge itam bokkul ci ay kaddu yoo xamante ni war nañ koo mën a biral, yëkkati ko teg ko ci ak ndoddam ginnaaw Enquête.
Ñu xoolaat beneen yëglekaay ba tey ci li ñu xëyee tey, muy Le Quotidien.
Le Quotidien ba tey ak itam li nga xam ne moom moo di falsification des chiffres des finances la rek daal di dippee lu ni mel. Macky démon Sonko, ñoom ñaar seen ak nataal la ñu dëkk daal di xëy fësal ci li nga xam ne nag moom moo di page 5 bu Le Quotidien. Le Quotidien itam dikkaat ci li nga xam ne moom moo di langue nationale, maanaam bi nga xam ne moom la ñu nàmp anglais, ak itam li nga xam ne moom moo di éducation religieuse. Lu ni mel moom mooy projet bi jëm ci li nga xam ne moom moo di l'école yi, mënees ko nafar itam ci li nga xam ne moom moo di page 3 bu Le Quotidien. Ginnaaw Le Quotidien, ñu yor beneen.
Ñu yor beneen muy Le Soleil.
Jant bi tam dikkaat na ci li nga xam ne moom moo di ca pencum ndaw réew ma. Xam nga ne dañoo dëkkmal ay élection 17 ci weeru novembre wi nga xam ne nag moom lañ dëkkmal, moom lañ war a amal. Diggante bi itam dikkaat nañu ci daal di amee nguur ak itam teewal fa askan wa, entre quête du pouvoir et volonté de servir. Lu nu mel moom la yéenekaay wi xëy fësal, moom Le Soleil national. Ginnaaw Le Soleil national, beneen ab yéenekaay.
Ginnaaw Le Soleil, ñu xool Libération.
Mbirum TF 1451 R, jàppal ne parquet financier daal nay sóobu ci wàllu bi baax a baax. Dikkaat nañu ci li nga xam ne moom moo di origine bi, plainte bi nga xam ne daal nañ koy déposé, ndono yi Ousmane Mbengue amal lu ni mel ngir daal di toppee mbir moomee nag wàllu escroquerie, faux et usage de faux. Page 3 bu li nga xam ne nag moom moo di Libération moom moo ci dikkaat. Libération dikkaat na ci Mamadou Oumar Ndiaye mi nga xam ne moom moo wuutu ki nga xam ne nag moom moo di Babacar Diagne ca boppuk CNRA. La mu xam ne moom moo di nag buggut a doon benn yoon gendarme bu audiovisuel, maanaam koo xamante ni day yor yotam saa su ne muy dóor. Kaddu la yoo xamante ni mi ngi ko yëkkatee ci Libération. Ñu yër beneen.
Ñu yor beneen, Cheikh, Les Échos.
Les Échos dikkaat ba tey ak itam kàddu yi nga xam ne moom njiitum réew bi woon daal dina ko yëkkati jëmale ci ki nga xam ne moom moo di Elimani jëruñ ji. Nee na lépp lu mu addu, c'est totalement faux. Kàddu la yoo xamante ni moom njiit mi moom moo ko yëkkati. Indicateurs yi nga xam ne itam moom la fi bàyyi lépp itam daal di vert. Nee na du nangu benn yoon ñi nga xam ne ñoom ñoo féete ci mouvance bi itam daal di fees dell fële nga xam ne moom moo di ca pencum ndaw réew ma, maanaam am Fa majorité Malawi Sénégal 1 bal ci dara la match boobee daal di tëree. Moom Mané Niancho defati li nga xam ne nag moom moo di jaloore ci boobu le match.
Ñu jàll ci beneen yëglekaay, Tribune.
Tribune dikkaat ba tey mbirum Ousmane Sonko ak itam ki nga xam ne moom moo di président Macky Sall, baat ak tontu wu jëm ci ñoom ñaar. Kenn ki wax na jox keneen ki itam tontu jox moroomam. Soxna Naata, Tribune dikkaat na ci bu baax a baax, daal di ci dëxëñ lu toll ci ñeenti ponk yoo xamante ni moom la ci rek daal di xaatim. Ñu xool beneen ab yéenekaay.
Ginnaaw Tribune, Walf Quotidien.
Walf Quotidien dikkaat ba tey ci inondation wi nga xam ne itam moom moo jur ak njàqare fa nga xam ne nag moom moo di ca Bakel ak lu ko wër. Bëri na ci ay njaboot yoo xamante ni jamono yi nag dem nañu ca l'école ya, foofee la ñuy rek fanaan, daanaka fa la ñu dëkk ci la jamono, ndax itam jafe-jafe yoo xamante ni ñu ngi koy dund ba tag wala bokk li nga xam ne moom moo dem ak dikk taggatémb na foofee. Gis nga gaal gi nga xam ne moom la askan we di jël ngir rek daal di dem doxi seeni ay soxla. Anta Babacar Ngom itam daal dinay xutti ba mu set li nga xam ne moom lañ doon amalee ca Diamniadio, mu di projet wi nga xam ne moom lañ doon présenté askan wu Sénégal. Tout ça pour ça rek daal di dippee lu ni mel. Page 3 moom moo ci dikkaat bu baax a baax.
Ginnaaw Walf Quotidien, ñu xool beneen yëglekaay.
Bés bi le jour lay doon, moom dikkaat moom itam ci lu soxal falsification des chiffres. Moom njiit réew bi woon di corriger ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko. Mu mel ni nag lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne moom moo di Bés bi le jour, page 6 moom moo rek daal di amal lu ni mel. Ginnaaw Bés bi le jour, beneen ab yéenekaay.
Ñu xool beneen yëglekaay, L'As.
L'As dikkaat ba tey ak itam nataalu ki nga xam ne moom moo di président Macky Sall. Tous les indicateurs étaient au vert, kaddu la yu mu yëkkati, mi ngi ci li nga xam ne moom moo di yéenekaay wi. Soxna Naata, leneen itam loo xamante ni waxtaane nañu ko, muy kaddu yi nga xam ne moom Diandia Ndiaye daal dina koy yëkkati jëm ci wàllu assurance ak yeneen yu ni xeetoo. Page 8 bu L'As moom moo ci dikkaat bu baax a baax. Gis nañ ci itam ki nga xam ne moom moo di Pape Thiaw, ginnaaw itam qualification bu équipe nationale bu Sénégal jëm ci CAN 2025, daañ ko gën a càmbar ci fa nga xam ne moom moo di Record. Ñu àddu ci beneen.
Laata loolu, incha Allah, ñu xool Vox Populi.
Vox Populi dikkaat bu baax a baax ci kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko ak itam ca conseil interministériel jëm ci organisation bu JOJ 2026. Mu mel ni itam lu toll ci 40 ci ay dogal yoo xamante ni Elimane jëruñ ji moom Ousmane Sonko daal dina koy amal jëm ci li nga xam ne moom moo di wàllu administration, jëm ci bépp volet boo xamante ni nag daañu ko amal. Mu mel ni itam Vox Populi daal dina ci xaatim lu toll ci ñetti ponk, daañu ci dikkaat nu mu gën a yaatoo, wax lépp loo xamante ni daal dina ko ci amal lu soxal wàllu wér-gu-yaram fii ci réew bu Sénégal, ak itam ñi nga xam ne ñu ngi yëglu ngir amal ab grève 72 heures renouvelable la rek daal di dippee lu ni mel, ak itam arrêt de toutes les activités hospitalières. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne moom moo di Vox Pop. Vox Pop itam dikkaat na ci ñenn ci ñoo xamante ni ñu nga féete ca bët Saalum bu réew bu Sénégal. Daañu ci dikkaat ginnaaw Vox Pop, ñu yër beneen.
Beneen yëglekaay, Cheikh, muy Source A.
Source A dikkaat bu baax a baax ci mbirum ki nga xam ne moom moo di Diégui Diop ak i ñoñom. Lenn ci loo xamante ni itam tuddoon nañu leen ci, ñu ne ay koppar la yoo xamante ni alalu bokk moomee la, te ñu itam waroon koo tegaat ci table bi, bu ko defee ñu jox ko askan wi. Jàppal ne la ñu waroon a joxe daal dinañ koy weesu ba toftal ci lu toll ci 20 000 ak 185 000 francs CFA lañ ci rek daal di toftal, muy 20 lu ëpp 20 000 yoo xamante ni teg nañu ko ci yooyu la koppar fo wàccaaca. Ak itam ki nga xam ne moom moo di Korom ak ñoom itam ku ci nekk wax nga daanaka xar sak morom. Page 4 moom moo ci dikkaat bu Source A.
Ñu xool Source A, ginnaaw loolu Sud Quotidien.
Sud Quotidien dikkaat ba tey ak gayndey Sénégal yi nga xam ne daal nañuy qualifié, ñoom itam natt nañu jëm fa nga xam ne moom moo di ca Maroc, ginnaaw itam match wi nga xam ne ñu ngi ko doon amal suñu diggante ak Malawi, 1 bal ci dara.
Ginnaaw Sud Quotidien, Cheikh, ñu jàll ci Record.
Record, ñu taxaw si waxtaanee bu baax baax li nga xam ne moom moo di CAN 2025 Malawi Sénégal, wàllu tàggat yaram ba tey, ak itam Mané Ñanco wi nga xam ne moom moo lakk caax yi lu toll ci 46 ci ay but ci lu toll ci 111 sélection jëm ci li nga xam ne moom moo di Ñanco ba tey, 24 victoire ak itam 6 nul lu soxal 30 ci ay match. Bokk na ci loo xamante ni moom la ñu xaatim moom li nga xam ne moom moo di Record. Pape Thiaw itam, sélectionneur bu équipe nationale bu Sénégal, l'équipe a montré du caractère. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne moom moo di yéenekaay wi. Yéenekaay wi itam jëm ci homme du match wile di ki nga xam ne moom moo di Kalidou Koulibaly moom li nga xam ne moom moo di capitaine bu équipe nationale bu Sénégal, moom itam démb def na ay jaloore. Page 6 bu li nga xam ne moom moo di Record moom moo ci dikkaat. Record la ñuy jaar daal di ndar képp li nga xam ne moom moo gën a fës ci li yéen kaay yi xëy fësal. Ñaareelu pàcc wi itam ñu dikkaat gën a faram-fàccee yenn ci ay ponk yoo xamante ni yéen kaay yi xëy na.